Xam nga, du dem congrès naa leen jox leen ma xaalis parce que damaa bëgg a rey ma Samba wala damaa bëgg a rey ma Demba. Mais am nañu ci ay ka mu koy reyloo sax du doon américain. Day génn États-Unis, dem ci beneen état, ñu doxal ko fa koo xam ne c'est des professionnels tueurs. Dama lay wax lu am laa lay wax. Am koo xam ni mooy dem dox loola, gisi kooko, ñuy waxaale photo bi, kii dañoo bëgg mu éliminer wu. Ñu ni ñaata la ngeen waxaale, tombé ci 50 millions de dollars, maa ngi lay avance 50% yi, 25 millions de dollars. Résultat, ma complété ko. Dañuy xëy benn bis rek ni kooku disparaître na, dee na, lii na, laa na. Ñu naan nu mu demee, fekk na président États-Unis moo ko dox, moo ko wax te du ci feeñ. Mais le problème de Nicaragua, yëgoon ngeen ko fi. Armement yi ñu doon jaay ci affaire Iran Gate bi, ñi ko doon dox, ñi di leen jox xaalis, ñiy dem Nicaragua di dem di ko fa lijjanti, di lijjanti. Xoolal lu ñuy caay-caay gu ñu bëgg a defe ji Iran, ñi jaare ji ko ay Nicaragua, jaare ji ko feneen. Nga defe ni ñooñu bu ñuy dugg ca loola, da ngay ñëw rek wax la pour tes beaux yeux rek ñu defal la ko. Non, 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 daa am lu ngeen di séq. Un autre exemple, ma continue parce que mën naa leen cee citer lu dul jeex. Président day bëgg beneen président jàppale ko ci benn projet boo xam da koy dox sur le plan international, parce que géopolitique, il faut nga am ay collaboration. Mu am loo xam ne mënu koo génne ci budget bi di ko joxe, parce que budget bi bi ñuy def loi des finances, loola taxu ko jóg. Ay problème ñoo ko tax a jóg: éducation, agriculture, lii, défense, et cetera. Mais am na loo xam ni ci lu mu war a lijjanti la ak nit dans le secret. Mu dem gisante président bi ni ko: man de, bu doon sama sago, dama bëgg nga lijjantil ma lii, nga jàppale ma ci lii, nga defal ma lii, nga defal ma, wala sax nga dem doxal ma loolu. Man bëgguma fes ci bu may dox loolu. Te actuellement fii ma leen di wax ak yow, Trump mi ngi dox loolu ci affaire Iran. Am na ñu muy waxal ñoo xam mi ngi leen di jox ci suuf ni leen jaabante leen, parce que damaa bëgg guerre bi jeex, ndax fi mu toll nii guerre bi Mais bëgg cee fii parce que question de gàcce, question d'honneur.
sonn na, waaw, loof.
Day seeti ay nit ñu ko doxal. Mais nag dinaa la jàppale ci nangam ak ci nangam. Xoolal, jàppal ci lii, nga dem régler ji sa ay problème. Mu dem jële ko ci fonds yooyu. Bu lii réglé woo, bis boo dikkatee dinaa la booleeg ay homme d'affaires ak ay banques yoo xam ne ñun ñoo ko moom, ñu financer la. Mais yooyu c'est des choses Voilà, donc ça c'est des choses.
mbiru état la quoi yooyu. Maanaam xam nëb kiiwul. Maanaam waxuwul.
Li muy wax ni ci affaire Irak bi.
Waxuwul.
Candidat yi di xëccoo Nations Unies. Ñoom Macky Sall ñii.
Dëgg la.
Ñoom ñëpp, condition bi leen Trump tegal moom mooy kan moo mën a régler guerre bi.
C'est ça.
Ku ko ci mën a régler, mu ànd ak yow.
Mais y a de ces choses yoo xam ne kii parce que passe ci monde bi. Du lu ñuy teg ci kaw àdduna, nit ñi di ko wax, duñ ko waruñu koo xam. Te nag lii ma lay wax lii, ca jamonoy buur yi ba léegi mu ngi am. Doorul léegi de avec ces états modernes là depuis lors. Waa léegi nag ñu am benn waay joo xam ne dafa ñëw, man xaw ma fu mu jóge ba léegi, man xaw ma ko, man xaw ma ci, je ne sais pas, parce que man daal waa ji xaw ma fu mu jóge. Bon, mu def ay tooxi doonam, lekk suñu xaalis ci ay tappale te mënu ko justifier. Parce que Abdou Mbow taxaw na ci assemblée ni bokkul ci loi des finances, fan lay jaar? Parce que xaalis bu mu mën a doon ak fu mu mën a jëm, war na am benn rubrique boo xam ne ci bu ñuy bind texte yi danañ ko ci dugal, jox ko tur, même buñ ko doon tuddee bëy, ñu tuddee ko bëy, bind ko ci. Kii nag lekk na xaalis boo xam ni amul fenn fu mu nekk ci loi des finances. Abdou Mbow taxaw di ko expliquer, wax ko mu leer. Te mu ni ko boo amee ñëwal taxaw ma fii wax ma ko. Lekk na xaalis bi ba pare te xam na ni dina feeñ. Ca la sullee waxu 1 milliard 770 mille. Mu dem ba ca biir, mu xam ni problème mu Casamance, xaalis booba tam dana feeñ. Mu ni xaaral ma créer benn polémique boo xam nit ñi dañ cay nekk di ngër-ngër yi di ca wax pour ñu bañ a concentré wu ci lii, ci problème mu président. Te moo la gën a xam ni président dina soxla xaalis boo xam ne yëfi secret la ñuy wax. Loolu kooku mën a wax xam na ko. Léegi nag pour mu camoufler caay-caay gi mu def, lekk xaalisu Casamance, lekk 1 milliard 770 millions yi nga xam moo taxaw wax ko, parce que moo waxoon ne awma ko. Ku ko wax ma tëj la, dafa xaraam, loolu lépp wax na ko. Même mu yaakaaroon na ni finda, parce que waa ji kaa mi yëgale leen mentalité bi mu yore, lii ma lay wax nii fi dara du ko dindi de. Pour moom xërëm na réew mi, suul na fi ay xërëm ki du n'importe quoi ba kenn du wax. Barke salaatu ala nabi, lii ma leen wax nii la amee.
Loolu la gëm.
Loolu la gëm. Lac de Guiers gi sotti nañ fa lu ne, teen yi lu ne lañ fa sotti, coin étage fii yëpp lu ne suul nañ ko fi, luy dund ak lu deeg lu ne lañ fi suul. Pour moom nag téye na xelu nit ñi ba kenn du yëngatu. Waaye defe naa Ndumbelaan gi de teewu fi xelu.
Ah déedéet, ñun ba ñëpp rëppee ñoo fi.
Ndumbelaan gi moom xaw ma kan de, waaye fii moom rëcc nañu na leer. Parce que loo xalaat.
Waaw, ca tàmbali ba ñëpp rëppee.
caay caay Boo fi def fii danañ ko wax, leeralal ko.
Dëgg la.
Looloo tax mu defe ni lu ko neex def. Kii def na fi jombe yu ne génn ci. Jombe gu ne def na ko fi, nit ñi tee ko nii naan da koo ragal ak dafa lii ak dafa nangam ak xërëmam yooyu jàpp. Non, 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 c'est que réew mi moo am bëri ak naafeq fi nekk ak concept maslaa gi. Au lieu ñu respecter les règles, respecter constitution, respecter loi ni mu tëddee, ci ni ko sunu borom sax bëggee. Parce que moom ci boppam nee na loi bu ngeen demee ba bàyyi sama loi teg fi ay loi, mais na ngeen ci yemale ñëpp. Parce que loolu la muy jur mooy maandu. Mais loolu maandu googu amatul. Mais gars mi waa ji day def ay affaires yoo xam ni mais teguwul fenn. Je donne un exemple. Boo demee fi ñu toll nii prison ba, ñu ngi fa tëj 3800 personnes, te 800 personnes fa nekkoon. Moom ñu te condamné ko moom ci 200 000 yu mu millions yu mu war a fay, ñu condamné ko ci 6000, 6 années 6 mois de sursis. Ñi di ko bàyyi muy taxawaalu di def n'importe quoi, ba pare ñi tëj ñeneen feneen. Mais du yoon ñuy tëj ñeneen ñi tam, moom c'est un criminel, ñu bàyyi ko muy wër di taxawaalu. Mais il faut que ñu respecter nit ñi, te tant que injustice boobu di am ci réew mi, nit ñi seen xol yi di tàng. Parce que loolu waru fee am.
Très bien.
Donc sunu alal ji, may wax ak waa Casamance, na ngeen am fulla ju toll ne seen 3 milliards yii ngeen xam ni moom da koo lekk, na leen wax fu mu ko dugal te génne ko delloo leen ko. Seeni santé doxul, seen tëli yi mu ngay toj. Li may recevoir ci ay film ak i photo yu jóge Casamance laa la wax de, boo bëggee dinaa la ko ma am lu ma la ci yónnee. Yi toj ñi ni defu fi dara, ñaari mbalitu oto mbalit la fa mës a jënd yoo xam ni ci paan la dëkk, ay occasion yu bon yoo xam ni ci paan la Ba non, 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 dama ñoom ñoo ma koy wax.
Benn bi gëj naa tàkk kay. Benn bi gëj naa
Ñii ñun joolaa la ñu, danaa la woon ay message ki ay wax yoo xam ne waa Casamance ma ko da ngay. Léegi nag lu mel noonu, problème yooyu yëpp am fi, réglé woo ko Casamance. Mais en plus de cela, yow yaa jël xaalis bi ñu doon jox baykat yi bëgg a dee, amuñu lu ñu lekk, nga ni arrêté nañ ko, muy bourse familiale yi ñu créé woon. Ñi laaj la nga ni xaalis amul. Étudiants yi nga ni mënuma leen a fay parce que xaalis amul.
Ba bi kenn dee.
Dagg ay salaire ay nit ñuy liggéey ci administration, nga laaj la ñu ni xaalis amul. Nga teg ñu 1% boo xam ne c'est du vol, et j'en parle à ma waxate.
Ci plan de redressement bi, un plan qui a échoué.
Waaw, mais foofu sax dama ciy wax ak Diomaye, yow laay waxal.
Waaw, plan bi.
L'État est en train de me voler de l'argent parce que nee ma lu tax. Mënumaa dem ci station.
Est-ce que est-ce que war na
fay cash ñu teg ma 1%. Tax joxuñu ma reçu, joxuñu ma dara, mais kon sama 1% bi fu mu dugg?
C'est ça.
Mais fan lañ ko jële, fan la
Et puis est-ce que le président war na mën a maintenir, parce que c'était un plan de l'ancien, de l'ex-premier ministre, est-ce que président Diomaye Non, si, c'était son programme, c'était son moo ko ñëw, moo ko présenté.
Léegi dañoo Ñu xëy créer ay affaires.
C'est vrai, di la jox reçu.
Moo ko PowerPoint.
Aw ma reçu, aw ma dara, mais
boo xamante ne nii ça n'existe que de nom.
Waaw.
Mais ce que dit Grave.
C'est ça quand même, ça aussi c'est un problème.
Normalement ku jënd dañ la war a Buñ la encaissé facture.
Presse boobu le président waru ko maintenir. Laa Waru dàq na ko, waru ko maintenir.
Waru koo maintenir. Léegi nag ba mu ko fixé, ba mu ko fi tegee ba tey, xaalis yan dajale, créer commission, ñu laaj nan lañ ko récupérer, kan lañ ko jox ak fu mu dugg. Su ngeen ko deful, c'est du vol et c'est du banditisme d'État.